Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakka xabala xada basta fadala fa durr wala wa nafu jaayi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm moo leen di nuyuwaat fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, di ñëwaat ak yéen si njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen saa su ne. Di leen nuyoo bu baax a baax a baax te di leen ziyaare bu baax a baax, di sàkku si yéen njëggal te di leen jéggalu bu baax a baax. Tey nag ma ñëwaat ak yéen ci mbir mu am solo lool. Waaw, mooy ki nga xam ne dafa am doom te mu bëgg ko aar ba Yàlla may ko mu màgg ci jàmm ak salaam, te lenn du ko sonal ci lu xeetoog ay wàllu feebar wala leneen ak yoonu mel, ay du ko yàqal ay nelawam, te du feebar du ko yomb, incha allahu rabbi. Suñ ko defalee li mooy lan? Dangay bind xawaatim bi, incha allahu rabbi, nga defal ko téereb loxo ndeyjoor, incha allahu rabbi. Ziyaare nañ leen bu baax a baax, ñu yemaat ak yéen fi, incha allah.